Moo xam naa vidéo bi si laay jógee rek, maanaam dem ñami camp pénal jigéen ñi.
Naby Vision.
Waaw, Yàlla baax na. Dama ne comme que ñoom ku wax ci ñoom rek ñu jàpp la tëj ci kaso bi. Nguuru Macky Sall ak nguuru Diomaye du benn benn. Déglu leen ko.
Fee waaye Jamra ngi may dégg. Toute affaire cessante, dinañu mobiliser toutes nos structures des 14 régions, ñu jàppale la ñu criminaliser góor jigéen. Boo defee wax waxeet nag, nous allons te combattre.
Dangaa menacé.
Comme ni ñu combattre woon ñi la fi jiitu.
Dangaa menacé Ousmane Sonko. Tu as menacé Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mu sell mi moom nga menacé. Benn ñaareel bi di la xamal ne la bu fekkee da nga fàtte kan mooy président, ñu fàttali la ko. Le président de ce pays là, il s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Il ne s'appelle pas Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, c'est un premier ministre. Voilà. Su ngeen amee lu ngeen di wax, dem leen ngeen waxi ji ko président de la République. Adressez leen parole directement président de la République.
Naby Vision.
Mais pas le premier ministre. Benn Ousmane Sonko karaw bakkan la, on ne touche pas. Ngeen ne Ousmane Sonko bu maanaam li mu wax, li nga wax, soo si teggee benn baat wala nga def si dara loo si warul def, ah, dinañ la combattre comme ni ñu combattre sa yeneen morom yi fi jóge. Ousmane Sonko, on ne touche pas, karaw bakkan la. Ousmane Sonko bu ngeen ko naree combattre da ngeen di sonn. Xam ngeen lu tax du ngeen combattre Ousmane Sonko kese de? Àdduna wër nga këpp, yéen moom ngeen di combattre. Te yéen 17 personnes ngeen, vous n'êtes que 17 personnes, xawma 32 personnes. Te yéen àdduna wër nga këpp moom ngeen di combattre. Benn du sénégalais yi kese de, di ngeen laal ñag yi, di ngeen laal ivoirien yi, di ngeen laal malien yi. Ndax tey dugg naa ci benn boutique malien boo xamante ni Ousmane Sonko, xolal malien yi Ousmane Sonko rek la ñuy topp. Nga ne yow Ousmane Sonko moom ngay combattre parce que lan? Affaire góor jigéen. Ousmane Sonko dafa ne Sénégal toléré nañ ko, mais Accepté wuñ ko fi.
Naby Vision.
Te xoolal tolération bi sax nag pour l'instant la, pour l'instant, parce que gisagoo leen assemblée nationale liggéey. Assemblée dañoo dem vacances. Waa assemblée dañoo dem vacances, pour ngeen xamee ko noonu. Assemblée nationale liggéeyuñu. Beneen bi, nguur gi 2 mois rek la fi defagum. Est-ce que gis ngeen ñuy voté ay affaire naan voté nañ bii loi bi teg nañ ko, loi bee teg nañ ko? Du ngeen xool xanaa? Xanaa du ngeen déglu journal? Yéen daal da ngeen jël seen bët yépp teg ko ci Ousmane Sonko lu wax. Dañ leen di jëlal rek benn vidéo, daggal leen rek li nga xam te loolu ngeen bëgg a dégg, ngeen dégg loolu noonu, mais du ngeen dem seetaan vidéo bi commencement ba fin ak li mu ci wax. Mais yéen daal yéen gisoo leen loolu. Yéen Ousmane Sonko na wax rek ngeen jël rek doomu jàmbur ji pacc paccee ko rek, ku nekk jël sa fourchette rek di ñam naan bii neex na wala bii neexut. Arrêté leen, arrêté leen. Ousmane Sonko, il n'est pas n'importe qui dans ce pays. Il n'est pas n'importe qui dans ce pays. Gis ngeen nag su ngeen di ngeen arrêté nag, di ngeen arrêté. Fi mu toll ni journaliste yi pause nañ, ñooñu noonu pause nañ, yéen yéen a jël. Te xam naa sax ñoom ñu ngi ci seen ginnaaw parce que ñoom ñooy dagg affaire yi di leen ko yónnee, yéen ngeen di teg ci seen bët. Te ngeen di arrêté. Ousmane Sonko kenn du ko menacé. Ousmane Sonko du yéen yéen a koy wax defal lii wala defal laa. Parce que ba muy métti, ba ko Macky Sall di teg naqar, ba ko Macky Sall di def lu métti, ba ko Macky Sall di kidnappé, yéen ñëpp kenn génn ci wax. Yéen ñëpp yéen a ngi lëlu ci seen néeg yi, toog jàpp seen ñàmbur, ñu leen di raayal seen doq yi. Ngeen ne Ousmane Sonko daal ngeen di jël di ko pacc paccee. Day arrêté, kenn du ko fi pacc paccee, kenn du ko fi pacc paccee. Bouton bi mu bës, moom kese moo amoon fitu bës ko. Boobu ba léegi yéen a ngi toog seen ruq yi, toog jàpp seen ñàmbur. Mais bi mu waxee ci affaire góor jigéen ne dañ ko, tubaab bi moo ko laaj, tubaab bi moo ko wax, mu ne ko loolu du fi amee. Tubaab bi moo wax affaire yooyu, mu ne ko loolu du fi amee, loolu du am ci suñu réew mi. Déedéet, ala mukk du fi am. Kenn bëggul ko fi, kenn bëggul ko fi.
Naby Vision.
Man li may tudd maanaam turu ñaa góoru ñaari cëri sax, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ma Yàlla jéggal lool parce que waruma kaa tudd. Arrêté leen seen yi ngeen nekkee en fait.
On en a marre de vous. Sama yére bi xotteeku na de, waaye garaawul, amu problème, merci.
Patriote yi, bëgg naa leen si loolu nekk yeneen si jàmm, alhamdulilah. Patriote yi, dafa jot ñun ñu génn def suñu conférence de presse comme ñëpp. Mame Matar Gueye nu mu nekkee, ñun patriote yi ñoo ko ci bàyyi. Mame Matar Gueye, il est qui? Mame Matar Gueye moom mooy kan? Mais pas bu toll nii moom muy toog ci télé yi di fen rek. Yow sa Jamra boobu noonu xamoo 20 personnes ngeen xamoo déjà. Yow am na ñoo xamante ne sax comprendre nañ la. Mame Matar Gueye, yow xamal lan nga war a xamal la nga tamoon jamono Macky Sall moo fi jeex. Di menacer état bi ñi lay may xaalis fii, kenn du la fi may ndey ñaari dërëm. Munoo fi kiwal kenn ba mu may la ñaari dërëm, munoo fi tey kenn chantage ba mu may la ndey ñaari dërëm. Bu yeboo nga tey nag yow discours pro bi mu waxee ba léegi nii, waa France ñëpp a tiit, bitim réew ñëpp a tiit, parce que xam nañ pro li mu wax dëgg la. Yow déggoo ndey français, ñi ngay kiwal kenn déggu si français. Yow soo déggul yow déggoo français, yow li mu wax noonu da nga ko xam. Yow xamoo dara, Mame Matar Gueye, xamoo dara. Da nga ñu war a dimbale, yow xamoo dara. Pro li mu wax noonu, ñi dégg français, ñi dégg français ñëpp ñëpp a si tiit. Yow xamoo dara, ay nekk fii di wax lan ngay wax? Yow bu la ne nga wax lan ngay wax? Mame Matar Gueye, doo ñu dimbali. Tu nous emmerdes quoi yow Mame Matar Gueye, tu nous emmerdes. Yaa soof, yow da ngaa soof. Pa Mame Matar Gueye, yow da ngaa soof. Góor jigéen ñi lay topp ñëpp a soof. Da nga woo dam ñu war a dimbali ñun po ñun ak Ousmane Sonko boo ilaa yow Medine du loolu. Yow yaa koy kiwal. Ah, benn politicien mooy toll fa lay ne jox leen xaalis ngeen nekk fii nii di wax. Yow lan lay financer si suuf après ngay nekk fii di wax? Yow ku la gëm? Kenn gëmu la. Dama nga lijjanti sa problème mu doom bi moo gën si yow. Dafa naa yow loolu moo yow nga dem lijjanti loolu noonu moo gën si yow ngay nekk fii nii di ñu sonal. Tu nous emmerdes waaye yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki TikTok. Tey moom waa Jamra lay waxal. Waaye Jamra dafa nekk
Naby Vision.
Mbooloo moo xam ne dañuy xeex ci wàllu jikko yu bon. Waaye Jamra kanaa amuñ ay azatis, ay borom yi xam-xam yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu diina, di wax ci diina ñi leen a dégg par rapport ak góor gi rek. À tout le moment moom mooy wax, te góor gi man doo dégg mu ne Yàlla nee na ni yonent bi. Man de duma ko de faral di dégg, li ma koy déglu nag bariwul, ndax man booy wax ci diina di xeexal diina, man dama gëm texte. Loolu la benn bindkat waxoon, mu ne diina islam mabniyun ala naqli la ala munasabatil aqli. Mbir mi du xel rek, xel mu neex rek. Beneen bi ci des mooy fi nga toog noonu di wax ci di adresse sa wax ci Ousmane Sonko, Seydina Ousmane, bu fa toogoon dina la leeralal mbon gi góor jigéen bon ak gee ci aju. Kon bu lay wàllu diina, yow mënoo kooku mënoo ko jàngal diina. Te bi muy xeex ngir jikko yu bon yooyu, yu xeebu yooyu, yaakaar naa du tey. Te lëm ca gëmoon tey la ko gën a gëm. Mbir mi nag dafa rax ak nafiq pour man. Li tax mooy Jamra, yaakaar naa ne combat bi du gis ay xeeti ñaawteef yoo xam ne am na ñenn ci Sénégalais yi ñu ngi koy def, ñi xeex loolu te diina bañ ko, parce que dañuy wax ne diina l'islam bëggul ko, beneen diina bi itam bëggu ko. Léegi nag man dama ne lu toll ni Jamra nga xam ne yàgg na bi muy am, bi ñuy fondé Jamra, biñ koy kii booba ñun juddooguñ.
Naby Vision.
Waaye nag lu toll yàggaay googu ak expérience bi ñu am, laïcité bi nga xam ne lu ñu lor, coono gu ñu dund, loraange yi ñuy dund ci réew mi yëpp moo ñu ko teg. Pourquoi du ngeen woote ñi dindi fi laïcité bi, def jumhuriyal islam? Nañ def jumhuriyal islam. Lu tax loolu? Mais yéen du ngeen woote combat boobu parce que xam ngeen. Man nag dama ne xeex soo koy def, surtout ngay xeexal diina, ah ñaar yi ala kulli haalin mënul la ñàkk a dal. Sa kaso xaj na ci, parce que dëgg ak Yàlla dafa bëri ku muy déranger, rawatina 21e siècle. Beneen bi ci des mooy ak naa fexeel ba bu mu nekk ci yow, ndax di wax di bàyyi xel ni ndax wax ji su ma ko leeralee parce que nii la ko Yàlla waxee, am ku muy lor wala am ku muy déranger, loolu ak naafeq la, waratoo wax. Kon coow li lenn rek la. Sénégal bëri na yu fi xew yoo xam ne bon na bon ngoo xam ne du mbiram góor jigéen rek. Am na yu gën a bon loolu, mooy toog di sosal nit, di yàq deram, di ko waxal loo xamante ne ni bu ko njabootam déggee duñ mën a génn ci pénc mi.
Yéen li ngeen war a wax waxu leen ko. Sénégalais ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci gouvernement Diomaye. Li doon jar 25 000 muy saako engrais, ñu indi ko ba 6500, waxu leen si te loolu débat la.
Licence de pêche yi ñu doon joxe ci géej gi ba nit ñi mënuñoo lekk jën. Arrêté nañ licence yi, nit ñaa ngi napp di indi jën yi. Nice, gars yi di lekk jën bu baax. Loolu débat la, posé wu leen ko sur la table.
Kat seen ndey ñii.
Beneen bi mooy Touba la ñu wateeloon Jomaay, réccuwuñ ko. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax parce que ndox maa ngay xelli normal, nit ñaa ngay sant Yàlla bu baax, sëñ bi di ko sant. Waaw, loolu lépp nekk débat posé wu leen te ñii bañ fi toogee léegi matu ko 3 mois, loolu lépp ñu def ko fi. Léegi dund gi ngeen di wax naan nañ leen ko wàññi, ñan ñoo ko yokkoon? Li leen Sonko wax dafa leer. Nekk leen ay nit, bu ngeen xamul ndey li ngeen war a def, ngeen tëj ndey seen télé bi. Yéen ngeen am temps de antenne war a wax ak ay sénégalais, ngeen taxaw di wax loo xam ne da leen leen dara du ci dëgg. Ay Badara Gadiaga taxaw fii naan ay duul yoo xam ne kenn mënul comprendre sax lan ngeen wax yéen. Aleen seen fen yi ngeen nekkee, ngeen gëm ndey Yàlla.
Alaaji Assane Gueye moo gën a tegal ndeyam moom.
Waaw, yow voilà, yow nga ne émission wax sa xalaat, nit wax xalaatam ngeen suspendre Nekk leen ay nit, nekk leen ndey ay nit, bu leen ñu ndey sonal ay Sen TV ak ñëpp a yem.
kat ndeyam yi noonu.
Ñu leen taggoon ndey seen antenne sax mu jeex leen, sonal nit ñi waaye dimbale leen ndey nit ñi.
Voilà, dégg naa Jamra ñu ni Ousmane Sonko lañ bëgg a vaar. Ma leen di wax ni Ousmane mu sell mi du kenn du ko mës a vaar ci àdduna incha allah, parce que lu ñu dig démb rek ñoo ngi ci tey te commencé nañ kaa gis. Man gisuma vidéo bi te xam naa bari naa ci ay moroom. Dégg naa ngeen ni bi mu nekkee Walfadjri daf leen wax ni su nekkee président dina criminaliser góor jigéen. Ma leen di wax ni Ousmane nekkul président, premier ministre la. Président de la République du Sénégal mooy Bassirou Diakhar Faye, mooy président de la République du Sénégal. Su ngeen amee lu ngeen bëgg wala loi bu ngeen bëgg mu jàll, malgré ñun ñëpp loolu ci lañu ànd, da ngeen di demander audience, ngeen dem ci président, ngeen teg seen ay doléances, mais pas ngeen di accuser Ousmane Sonko. Ousmane Sonko premier ministre la. Te am na loo xam ne nag mi ngi commencé yàqu Sénégal nag, parce que ñi waroon nekk ci biir rek ñoo nekk ci biti di wax, parce que ñu ci bari rapport bi daf leen épinglé. Bu ñu génnee di mbow, bu demee ci état bi commencé tàllal loxo. Am na ci ñoo xam ni ñi ngi ci rajo yi, état bi annonce bu mu mës a def ci rajo yi ñoom ñoo ko def, te rapport bi am na lu mu ci épinglé nag, parce que li ñu doon fayee ko dafa bari. Yooyu moo war a leer, moo tax bu ngeen bàyyee li muy continuer rek attaques yi dina gën a bari. Ak ñeneen ñoo xam ne rapport bi daf leen épinglé, ñi ngi sànni état bi xeer, personne ne comprend. Lu ci def nag war na gaaw.
Mbokk, dama ne woon duma wax sax ci fan yi yépp lii xew nii, waaye dama bëgg a wax noon yi nga xam ne nooni Sénégal lan, nooni Sonko ak nooni Jomaay, ñooy nooni Sénégal ñi nekkoon ci réew mi te jóge fi, ak yenn lobby yeeg yenn xeeti journaliste yi perte yi. Kii ma taf muy Sonko, kii pression yëngalu ko, kii sentirul pression ci àddina. 2016 2023 Macky Sall lu mu ko tegul ci pression amul te sentiru ko. Kon kii bu fekkee da ngeen jàpp ne bu ngeen ko tegee pression am li ngeen bëgg ci moom, ndax ngeen seen bopp, kii du nit pression. Benn dem leen ngeen liggéey yi. Leen nag laa xam seen naqar nar naa yàgg, naqar 20 at ngeen nar a am. Ñun choisir ñoon Diomaye, circonstance te Sonko bi moo nu ko joxoñ. Xam ngeen ne Sonko day toog ci réew mi 10 ans, 10 ans yi Diomaye bu jeexee, 10 ans yi Sonko moo ñëw muy 20 ans. 20 ans seen xol yi di bon, 20 ans ngeen porté ko télé yi ak rajo yi. Acca yéen a ngoog, télé yaa ngoog. La ca topp, Oustaz Makhtar Sarr moom moo diine ji nag. Te it dangaa jàng nu jàng doomu, te it gënoo ñoo bëgg suñu bopp, gënoo ñoo bëgg réew mi. Sa gémmiñ gi tëj ko, demal nga jàng nasaraan. Bu ñu waxatee ci nasaraan dara nga liir ko ba xam, doo ko génn di wax.
Naby Vision.
May wax nga naan satisfaire uma Sonko daa bëggul wutul loolu satisfaire. Pour la ma lay satisfaire. Yenn média yi nag, yenn média yi laay waxal, may leen ñu tuuti yéen ñëpp ngeen noppi. Fiscal la ngi ñëw, fiscal mi ngi ñëw, impôt ngi ñëw dal seen kaw, yéen ñëpp ngeen tëj seen gémmiñ. Ndax am réew mënoo faa nekk ñuy tabax ngay toj, ñuy defar nga bëgg a yàq, ba noppi ñu bàyyi la nga à l'aise, mënul nekk. Da ngeen di noppi bàyyi ñu ànd liggéey réew mi, ñun ñëpp mooy suñu njariñ. Mënu leen ko ba fiscal ñëw dal seen kaw, yéen ñëpp ngeen noppi. Newoon naa leen nag ay saay-saay ngeen ko seqal, am nañ xaalis, sañ nañ.
Milliards yi ñu jël jeexagut, 2 mois rek lañ perte nguur gi, dërëm génn ko ci. Waxoon na leen ko, mën nañoo fay ay lobby, mën nañoo fay ay journaliste, mën nañoo jënd média, mais réew mi ñun ñëpp a ko bokk, kenn du ko salfaañi, kenn du ko yàq. Yàq kay dem nañ, defar kay ñëw, da ngeen ñi may ngi defar réew mi ci nii wala ci nee. Diine ji nag moom sunu bakkan nañ ci teg, gisaguñ kenn ko bëgg a yàq, waaye seen xeetu pexe yu bon yi ngeen yor mënta jàll. Dem leen ngeen jàngi mboole seen site bi nga xam ne site yi nga xam, mboole seen télévision yi nga xam ne tubaab yi ko yor, ñoom ñëpp ña nga taxaw tey di ŋàññi Sonko ndax am déception ci moom.
Naby Vision.
Yéen ngeen taxaw fi encore di ŋàññi Sonko encore, ndax au contraire yéen ay dof ngeen. Déggu leen tubaab, bu ngeen déggoon tubaab li ngeen di xataraay yi duñ ko def. Aleykum salaam wa rahmatulah.
Patriote yi, maa leen nuyu di leen siyaar, leen jox seen wàccuwaay. Nga yow Matar Sarr, yow ku nekk war a waxee nii ba mu des yow. Barki Serigne Bamba, yow Ousmane Sonko taxawul leen si côté bu nekk, nga taxaw fii tey di duul di daye. Bu ñu waxee ngeen di sàkkatoo ay oustaz naan ay oustaz Matar Sarr bu ma xam du ngeen oustaz, du ngeen dërëm, ay corrompu ngeen. May leen ni suñu jàmm. Ousmane Sonko li muy def ak lu dul def nekkul yéen a koy wax. Gis nga discours Ousmane Sonko bi, ah, dafa yëngal république européenne. Barki Serigne Bamba, Europe instant bi dëkk boo dem ñu ngi tiit seen prix di tëb tëb. Barki alxuraanu karim, yéen ngeen nekk Sénégal waroon jàppale Ousmane Sonko, defoo leen ko, ngeen taxaw di diaboliser Ousmane Sonko naan ni mu waxee nii, ni mu waxee naa. Ousmane Sonko moo wax tey lépp lu mu waxee ñun neex nañu. Barki Serigne Bamba, yow ñun ñoo ko fal. Yow faloo Ousmane Sonko, ñun Sénégalais ñun ñoo ko fal. Barki Serigne Bamba, teg leen ko si yoon, ngeen bàyyi seen affaire corrompu yi. Gis nga nag gouvernement bi bokkul ak gouvernement bi nga xam ne ah dañ ko doon tiital la, mu yëkkati ay millions ay oto jox leen ko, ngeen tëj seen gémmiñ. Bii bokku si bii lu mu waaye mën a wax na nga wax, mais képp ku wax rek na nga xaar sa tontu. Affaire loolu rek te ngeen teg ko si yoon. Ñàkk ngeen fayda trop bu ñu waxee ngeen di sàkkatoo imaam yi di dof dimbale yow Mame Matar Gueye Jamra moom, yow moom lu ma la bëgg a wax dama koy xeeb. Yow ay ree sax nga ma def. Yow sa kër benn yor nga fa benn bu jigéen, benn doom bu jigéen muy dëggal, mënoo ko jubbanti ne da ngay jubbanti Sénégal.
Naby Vision.
Yow loolu xam nga ni boo ko waxee yaa ngi nax Sénégalais. Mame Matar Gueye, teg ko si yoon. Yow moom da ngaa dem ba sa xel bi jaxasoo nga dof. Yow lu ne am na Sénégal, kenn du dégg nga wax si. Dégg loolu Ousmane Sonko, yaa xam ne ngeen Ousmane Sonko wax rek ba ngeen profité, ku nekk commencé di ko tuulal. Mais bu ngeen tuulee xam ngeen ne du jàll. Ñun ñoo leen gën a réew, ñoo leen ay mag yu xamadi ngeen, da ngeen fiy fekk ay xale yu leen gën a xamadi. Teg leen ko si yoon, ngeen di doxal di duul di dee. Yow Mame Matar Gueye Jamra, yow fere seytaane nga, iblis la. Xaar bi nga doon jox la loolu la joxatul, moo tax sa bopp bi yëngu ngay commencé dof nii. Di nga xam ne xaar boobu dootoo ko lekk ba ngay dee. Fii alalu askan bi Sénégal yëpp ñoo ko bokk. Bu la neexee nag Ousmane Sonko saa yu defee discours ah nga diaboliser ko, waaye ñun moom duñ ko fi fekk. Boo tuulee midi, midi 5 ñu indil leen dëgg yi ngay dof. Te affaire nag maa ngi gis benn góor jigéen moom, benn góor jigéen bu ñàkk ndey jóg kooku moom maa ngi ko gis mu toog ci plateau yi di défendre daal boppam, ah ndax Ousmane Sonko ni mu discours waru woo discours affaire yooyu, te xamoon ne moom góor jigéen la. Yow Ousmane Sonko bu waxoon sax day daganal góor jigéen Sénégal, yow da nga siy sant Yàlla. Instant bi nag xelu Sénégalais yi ngay lëndëmal, comme que yow góor jigéen nga, moo tax nga ne naa profité xaw a dal ci kaw Ousmane Sonko ngir gars yi fàtte sama coow. Mais yow déggoo lu ma la kenn fàtteegul ndey sa coow. Yow Ameth Ndoye, yow laay waxal, góor jigéen bu mag ndeyam bi nga doon nekkal nday góor Yàlla, waaye ñàkk nga fay trop.
Mame Makhtar Gueye nag neexul ba neexul ba neexul, mais nag war nga ñëw may jàmm nag. Mame Makhtar Gueye war nga ñëw may jàmm nag. Mame Makhtar Gueye war nga ñëw may jàmm te di ñu may jàmm bu soobee Yàlla. Dëgg la, bëgg ngeen lu war da ngeen formé fi loolu dara wa dugg fi. Politique moom sa adversaire da ngay ne ci ginnaaw rek taxaw. Waaw ndeysaan, lu wadd rek nga ne ko coppet fort, waaye fii dara wa dugg fi nag. Waaw nay leer lu doxal réew mi ci leen ne. Déggu leen ma de. Sonko ak Diomaye ba ñëwee ba léegi Sénégalais yëpp ñëpp ñëpp d'accord ak doon réew mi, ñoo ngi gën a sant, seen xol yi féex. Mame Matar Gueye may ñu jàmm lay Rasoul. Jean-Luc Mélenchon bu ñëwee li wax Ousmane Sonko leer na naññ. Moom mooy première personne bi njëkk a bind projet de loi dugal ko fa li nga xam ne mooy Assemblée nationale français. Ousmane Sonko la nga ko tontu leer na naññ. France nangu leen fa ko am ñaari soxna, fii ñun dañ fi nangu ko am ñaari soxna. France noonu ñu fay teree ñenn ñi voilé woo ko affaire yooyu noonu fii. Xamal ko ne dëkk bu ci ne ak say ay valeur. Ñun fii problème góor jigéen amuñ problème, xam na nu ñuy def ba gérer suñuy mbir. Mais lu ay wax la, wax jox ko mu wax jox la. Mais su quoi luy problème bi? Du ngeen wax ci subvention bi nga xamante ni engrais yi nga xamante ni mooy tax ngeen am autosuffisance ci wàllu dund. Sénégalais kañ ngeen nekk ci l'essentiel ngir Yàlla war a sóoli auto li ñu tax ñu am autosuffisance ci wàllu dund, engrais bi moom lañ jëlee 20 000 yóbbu ko 6500. Loolu mooy débat bi. Bu leen ñu nang, bu leen ñu wooyee di loo père may leen ñu jàmm te Yàlla tax.
Yéen ñi ne ci chroniqueurs yi nekk ci rajo télévision yi, ku nekk di wax yooyu la woon moo woon ne encore une fois fii lu ñu fi joxat nit moo fi amul. Toog mooy dox, jeex na tàkk. Liggéey moo fi maye. Toog ci rajo di yàq dara koy wax taxul nga am dara. Sénégalais yi bari leen bu yàgg, yow génn ci yéen ba set. Da ngeen jàpp sénégalais di leen rey, di leen dóor ay bal ñuy faatu, jàpp suñu bu rakk yi di leen tëj, ñuy sàcc alalu askan wi. Ay rapport ñoo génn wax ko barki demoo Njaay of nag mooy jàpp ay nit ci ay rapport ngeen di paajo alalu réew mi. Sénégalais ñoo leen fi jëlee, jëppi leen, may leen ñu jàmm ñu dund. Sonko doxalal la ak Diomaye, ñu ngi seen ginnaaw. Yéen ñenn ci chroniqueurs yi ne ci débat télévision yi di ñu bëgg a fatt ak di ñu bëgg a rey, yéen tamit ñu war a may jàmm ngeen. Soof ngeen sénégalais yi. Nit booy wax da ngay wax teg, da ngay teg ci réew mi loo xamante ni ngir Yàlla da ngeen teg débat boo xamante ni. Mais kañ la ñuy toog ci réew mi di teg débat boo xam ne lu avancé loo Sénégal la? Mais ñun mën nañoo ne chaque jour rek, ci chaque jour rek bu benn tubaab ñëwee rek, chaque jour rek même débat lay doon. Moom de mas naa bokk ci ONG sangam, moom de nangam ak i nangam, ñu ne da ca warante sa suñu paree. Léegi après lan la ci Sénégal gañ? Dara. Dañ wax la ñu l'essentiel waaye dugg leen ci économie wala leneen ak leneen ak leneen. Comme nekk opposé wul, mais da leen def comme Sonko ni mu doon def, teg ay débat, indi ay débat ne gars yi nañ ñëw ñu débattre, di teg wàllu économie. Fii lubal ngeen fi tant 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 tant, Sénégal lii la soxla, teg ay débat. Mais loolu lañ soxla, luy avancé lu réew mi, di génn di wax ak askan, di wax ak ndaw ñi, di paay ak maire yi, di fu ne di jàmm, di jàkkaarloog doomu aadama yi, di leen wax fan la réew mi mën a jaar pour dem, yan jikko leen war a yor ñun Sénégalais, yan comportement lañ war a yan lan, ban relation ñun la Sénégalais war a am ak suñu diggante ak suñu réew. Def ñu ay vrai patriote, bëgguloo ñu suñu réew, xamal ñu réew mi nan lañuy def pour que réew mi dox. Mooy ñun ñëpp concentré wu ci l'essentiel, mu gën mu indi ñu fi li ñuy wax focus.
Naby Vision.
Ñu concentré wu ci l'essentiel, ci yooyu la nekk. Sonko ci moom ci monde boobu la ñu yóbbu. Yéen nag ci monde toog ñuy toog day wax ci ay débat yu ñàkk fayda ci ngeen di bëgg a yóbbu. Te ñun patriote yi nañ gën a am fulla ak fayda ci loolu. Ñenn ñi waxee seen liggéey, maanaam kuy waddoo lam boo rompee rafle. Chaque jour foog ñu seet lu ñu wax, mais wax ju bëri encore une fois taxul am réew dox. Réew liggéey moo koy doxal. Dee leen critiquer Sonko ci ay lu war a avancer lu réew mi ngir Yàlla Rasul ak wala Jomaay. Loolu mu nekk débat boo xam ne est-ce que luy jariñ réew mi lay doon ou pas, mais ay débat yu utile quoi. Mais ñun kañ la ñuy avancé? Fii dara du yu baax, ñu ngi fi. Déggu leen ma de, bagage yaa ngi fi, connexion yaa ngi fi. Gënu leen ñëw dégg wolof. Da ngeen di wax defi teg, ñuy wax defi teg, ñoo leen dàq wax teg fi 100 000 yoon. Yéen yoroon du nguur geeg doole yeeg lépp, ñu wax ba ñu ngeen di wax ji fi teg. Dàqu leen ñoo wax, da ngeen di wax defi teg, ñuy wax defi teg. Te ñun wax nañ ba jëlee leen fi. Te incha Allah dañuy jëf ba askan wi gën ñoo bëgg. Suñ paree Sonko Jomaay dóor ñaari 5 ans yu baax, jox Sonko mu laal ñaari 5 ans yu baax, 20 ans incha Allah dañ ko xaar. Déggu leen ma de. Te ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ëpp la ñu connexion, ñoo leen dàq wax, ndax ñun ñoo leen fi jëlee ci ay wax.
Naby Vision.
Ñun ñooy jëf nag, yaa ngi di ba Sénégal yi gën ñoo bëgg. Tawfeex ak taysiir.